Leen ak jàmm seen bii di SMS 221 TV. Kii di doyen Alpha di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy coordinatrice ci biir coalition bi ñu dippee Diomaye Président amalee akub massification ba noppi, daal di fësal liste nombre parti politique yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci coalition Diomaye Président, te ñu daal di toll ci limu 360 parti politique. Kii di doyen Alpha yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li di mel. Kii di doyen Alpha ne ci biir coalition Diomaye Président, à part son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ci ëpp tur du kenn ku dut Mimi Touré. Te ne kii di Mimi Touré politiquement pesewul dara ci réewu Sénégal. Te ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne kii di Mimi Touré ci élection législative yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ci atum 2022, ne moom moo jiite woon liste présidentielle bi, jiite woon coalition Benno Bokk Yaakaar, nekkoon coalition boo xam ne coalition présidentielle la. Waaye ne li ni mel teewul kookee di Mimi Touré, ginnaaw ba mu jonganteeg kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ koo jaayoon doole, écarté ko woon ci élection yooyee, ginnaaw ba mu bokkee woon ci Yeewu Askan Wi, ne li ni mel teewuloon Ousmane Sonko yóbbu ko woon ballottage ba ñuy wax sax cohabitation bu waroon a daal di am biir Assemblée nationale. Te ne li ni mel mënoon naa daal di am bu Pape Diop demul woon daal di rangé wu ci ginnaaw coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar. Waaye tamit ne ginnaaw kookee di Mimi Touré, keneen ki nga xam ne moom moo ci daal di topp ëpp ci tur du kenn ku dul maître Moussa Diop. Te ne kii di maître Moussa Diop amul ay élection yu mës a daal di gagné ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel tamit lu muy daal di firnde rek moom mooy que ne kookee di maître Moussa Diop amul benn poids politique ci réewu Sénégal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne waa coalition Diomaye Président buñ fësaloon akub liste ne 1000 partis politiques yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñëw nañ leen daal di leen di fekk ji, ne loolee du daal di firndeel que ne am nañ akub poids politique ci réewu Sénégal, ndax ne bëri na lool ay partis politiques, ay mouvement ak ay organisation yu leen daal di rejoindre, te ne boo xoolee ba ci biir amul cinq personnes yu leen daal di topp.